Jërë ngeen jëf. Macky Sall tëgg na liste Benno Bokk Yaakaar yi ci élection locale yi. Léegi xam nañu fu nekk ko fay nekk. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy leeralal ci page 3 am ni Macky Sall tëggee liste bi ak fi mu sukkandiku ba def ko. 166 sondage. Yéenekaay bi nee nañu njiit réew mi deflu na ko. Gox bu nekk mu yebal fay nit ngir ñu wax ko la fay dox. Léegi leer na ne Abdoulaye Diouf Sarr moom la Macky Sall tànn def ko candidat Benno Bokk Yaakaar ci mairie bu Ndakaaru. Amadou Ba mu def ko coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru. L'info nañu Macky Sall yëngal na géopolitique bi ci investiture yi. Abdoulaye Diouf Sarr jël na rewansam ci kaw Amadou Ba ci Ndakaaru. Ca Grand Yoff, Cheikh Bakhoum jiital ADIE la Macky Sall tànn, bàyyi Adama Faye mu bàyyi Galas. Alioune Sall ñu tegaat ko ci Géejawaay, Abdoulaye Timbo ñu tegaat ko ci Pikine. Kii di Talla Sylla, donte demoon na jébalu ji ci Macky Sall it, yéenekaay bi nee nañu taxul ñu tabbu ko. Abdou Mbow it dañu ko yemale. Ca Fatick, ci Matar Ba ak ci Cheikh Kanté la Macky Sall fas yéene jafandu. Ca Sindia ak ca Diass, maire yu parti socialiste ya fa ne woon te ñu leen di contesté, ñoom la Macky Sall tegaat. Les Échos nañu candidat Benno Bokk Yaakaar ci mairie bu Ndakaaru, Macky Sall nee na Abdoulaye Diouf Sarr la. Journal bi nañu waaye ci tànnee fi ak liste beeg ni mu ko tëggee bari na ay ñëggi-ñëggi xol yu mu jur. Ca Sicap Liberté, falang nañu santé añ samp Zahra Iyane Thiam. Ca Jareer, Thérèse Faye dóor na fa ab kurpañ Moïse Sarr mu ne këpp ci suuf. Ca Louga, Moustapha Diop la fa Macky Sall sampaat. Vox Populi nañu moom kay ñaxtu yi xultu yaa ngi ne gàññ ci investiture yi. Kii di Idrissa Seck, soit ya mu teg ca kees bari nañu ci àndul. Talla Sylla mi ñu fa falang yàq na musiba ak mbelengaan waa parti Rewmi ba noppi nag jël dogalub dem ànd ji ak liste bii di waa kees ngir soobu ci élection locale yi. L'Observateur nañu muy ca kees di ca Kër Madiabel, Macky Sall tere na tifaaxan ay liste parallèle baa boo kuy dem di fekk ji liste Sénégal 2035. Walf Quotidien nañu allié yi ñoo gën a perte ci ni Macky Sall tëggee investiture yi. Abdoulaye Diouf Sarr mi Macky Sall jiital ci Ndakaaru, Le Quotidien li mu ci jànge mooy Diouf Sarr def na ko Amadou Ba. Source nañu moom kay kii di Amadou Ba mën naa dox fawi na dem babi ji, ndax Macky Sall Diouf Sarr la tànn. Journal bi teg ci tegal ñu ci xëtam mu njëkk yatti mbir yi Macky Sall sukkandiku ba tax mu def Diouf Sarr candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru. Bokk na ci li lébuy Ndakaaru yi ak ñu bari ci waa Ndakaaru ànd ak moom Abdoulaye Diouf Sarr. Moom Abdoulaye Diouf Sarr, diggam ak Moussa Sy ni mu rataxee bokk na ci. Bokk na ci ne kii di Amadou Ba, bi ñu ko jëlee ci gouvernement bi ak léegi kenn gisu ko ci terrain bi, kenn dégg ko fenn, nem ak patt la boole. La Sénégal ne ñu ci xëtam mu njëkk Bennoo tas na, ne ñu bari ñu nekk ci coalition bi, bi ñu leen tànnul dem nañu joxe seen caution bopp, fas yéene dem ak seen jubbu bopp ci élection locale yi. Rax ci dolli it alliés yi ñu bari ci ñoom ñoo ngi ñaawloo ko naqarlu foqale gi ñu ne moom la gaa yi APR yi wane ci yëf yi. Omar Sarr ak ñi mu àndal déposé nañu seenub caution. Njiital PPC di Seydou Diouf, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne teg na coalition boppam ngir yóotu ville bu Rufisque. Tribune mel ne ku naan ñu Bennoo la ñu gisagum, waaye yeneen coalition yi ku yóbbu séntu fay jafe-jafe ne sagarang fay xeeñ, mu di waa Wallu di waa Yeewi, ñoom it ci ay jafe-jafe la ñu jëm. Àndub Abdoulaye Baldé ak Ousmane Sonko ci Ziguinchor, Le Témoin nee nañu daanaka taxaw na, lu néew ci des ngir seeni borom jëmal ko. Libération nañu ca kees Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck, njiital Conseil économique, social ak environnemental, waabale ne lépp ngar dajoo ko tëye. Conseil départemental ba daal la fa bàyyi, ndax foofee Siré Dia mi fi ne woon jamono njiital poste moom la Macky Sall tànn def ko candidat Benno Bokk Yaakaar ca conseil départemental bu Kees. Source nañu tànnee fu Pape Siré Dia ne candidat Benno Bokk Yaakaar ca conseil départemental bu Kees, àndandooy Siré Dia yi nekk ci mouvement bi di ànd ak Siré te fare ci diwaanu Louga rafetlu nañu ko bu baax a baax, xam le ne président Macky Sall mi ko def, def na lu rafet, def na lu war, te na xelam dal ne du am dara lu mu ciy réccu. Kii di Idrissa Seck it, waa mouvement ànd ak Siré ne kenn demul mu des, ndax wane na ci ak yéwén di générosité ak reconnaissance.
NSIA Assurance, Savon de Marseille.
Dikkati naa lu def waxulu ay di njàmbat élection locale yi day mooy njàmbat ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne mooy njàmbat, waaye mooy seytaane bi gaaw ci tasum sëy. Yéene kaay bi ne tàmbali na nag ci tasum réew. Yéene kaay bi groupe des médias bi di ma xamal ne coalition yi fas yéene woon ànd ci élection locale yi, ma ni la ña ngay tas tasar. Xam nga leket bu jógee ci ñetteelu étage xabbeeku ci suuf na muy def fukki morso ak juróom. Loolee la coalition yi nekk jamono ji ci réew mi, Benno Bokk Yaakaar, Yewwi, Wallu, yépp a ngi tas tasar. Investiture yi lu ne la ña ngay mer, gaa yaa ngay budee di dem, xëccoo gi, merante gi, xastante gi, lu ne lu ne lu ne mi ngi am ci élection locale yi. Tas tasar laa ni la. Yéene kaay bi ne ma gëm sa bopp moom ma ngay jéem a sàmm unité, dina ko mënam déet, en tout cas ma nga ca critique. Yéene kaay ne moo ne ñoom dañuy dugal de, wàññiwuñu. Xoolal ma maire bu commune bu Rufisque Ouest bi dem na fekki Bugaan ci coalition gëm sa bopp. Maire Ngom Ngom it daal dinay dem fekki Bugaan Gueye Dany, maanaam ñoom ña ngay dolli, wàññiwuñu. Tribune yéene kaay ne maire ya daal ña ngay rallier di jëm ci coalition gëm sa bopp. Terewul yenn ci coalition moom ma ngay tas daal ci gàttal. Laas ne ma Benno Bokk Yaakaar day tas wuti maire yi la gën a nurul jamono ji. Gaa yaa ngay demee fu ne, ku ne ngi déposé jil sa bopp sa caution daas fanaanal ren di day bette. Yéene kaay bi ne ma allié yi nag moom ñoo gën a mere président Macky Sall. Jàpp nañ ne ab dictat moo am ci biir APR, gaa yi seen bopp rek ak seeni ñooñ, fàtte nañ allié yi. Omar Sarr ak ñamu àndal déposé nañ seeni caution di xaar nag bés buñ leen tegee ñoom it ñu demal seen cëggal guy. Leader bu PPC Seydou Diouf moom it dina ànd ak coalition boppam ngir bëgg wuti mairie Bu ville bu Rufisque. Laas ne ma Mamour Diallo moom it daw na jël yoonu boppam ngir dal ci kaw Moustapha Diop. Source aanema problème yi dëgg-dëgg ma nga ci diwaanu Louga. Coalition Jàmmi Sénégal bu Mamour Diallo déposé nañ seen caution la président Macky Sall di bañ. Réew mi neex na, ku sàcc da ngay bañ ku téen. Abdoulaye Baldé moom téen na ba jaaxaan gannaaw xam le na ni bàyyi na Benno Bokk Yaakaar, dara du ko ca fekk. Moom it déposé na caution. Waxtu woowu ne Omar Sow day Macky Sall la mu tabb keneen Yëmbal Sud ànd na ci. Abdoulaye Wilane nit jàpp na ni la Macky tabb ca Kaffrine ànd na ca, waa parti mit ànd nañ ca. Cay diggante Parti socialiste ak Macky Sall, Macky Sall Parti socialiste, seen jeu bii baax na, naxee mbaay dëgg ma nga ca. L'exclusive yéene kaay ne ma moom président Macky Sall day Cheikh Bala daal di tabb ngir mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ca Médina. Seydou Gueye ne nekkuma tête de liste bi, waaye nag bu nu wàcc suñu loxo xeex rek. Moom Cheikh Ba ne la des moom moo di ñu doon ay responsable liggéey Médina. Cheikh Ba ne man jéggale naa tey jéggalu, nañu ànd liggéey. Bamba Fall nekk fii dañ la dul jéggal, lañ fas yéene amal kay mooy marche. Moom maire bu Médina ci Turbine yéene kaay ne marche la ñu bëgg ngir Cheikh Ba mii daal di tekki ndombal tànkam ci li mu jiite ci réew mi. Sud Quotidien ne beneen coow de mi ngi ca Ndakaaru jël Jóob Sangomar. Diouf Sarr la ñu tabb ngir mu doon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci capital bi. Source aané naa la wax tey nag lan moo waral dëgg-dëgg président Macky Sall mii daal di xamal Amadou Ba ne ko man maa ngi talal loxo Abdoulaye Diouf Sarr. Macky Sall xam na ni lébu yi dëgg-dëgg neexul bëgg ak bañ a ci yem, ñooy borom Ndakaaru, te bu sampee lébu ni ñoom daañu sawar ci candidature bi. Diouf Sarr nag jubóog Moussa Sy lool, te Moussa Sy moom la président Macky Sall tabat. L'Enquête quotidien ne teey leen, teey leen, président Macky Sall tabbul kenn. La am te des moom moo di duyoo la bëgg defar diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr ngir nag mën a defar Ndakaaru. Papa Mao Diouf bu Benno Bokk Yaakaar di ko dëggal, xam le ni négociation yi ñu ngi ci ba tey de, di waxtaan ngir nu ñu joyantee Ndakaaru. Ibrahima Bakhoum ne la am te des moom moo di fii ci Ndakaaru, képp koo xam ni présenté na la nga nekk candidat, nga gagné nag élection locale yi ci Ndakaaru, mënees naa jàpp ne mën nga wutu président Macky Sall 2024. Libération yéene kaay ne coow li coow li da ngeen xamul ne président Macky Sall laataa muy def lii déggoo na ci Amadou Ba bu nuppi. Élection législative yi juin la war a am, te Amadou Ba moo war a jiite liste ba, war a jiite it Assemblée nationale, gannaaw bi nga xam ne Moustapha Niass xam ne na ni day noppalu ji. Lu ci mënti am, Benno Bokk Yaakaar daal jox nañ ko Diouf Sarr. Libération dëggal na ko fii ci Ndakaaru. Mamadou Gueye ñu jébbal ko Djiddah Thiaroye Kaw, Karim Fofana ca Fann Point E Amitié, Racine Talla ñu investir ko ca Wakhinane Nimzatt, Sophie Gladima ñu jébbal ko Joal Fadiouth. Coordination bu Benno ba dem ànd ak beneen coalition di defar sa gox. Local ya jaxasoo na. En tout cas président Macky Sall dëgg-dëgg ma ngay dëbb partem ba mu mokk rumbux. Jaxase na carte gi, waaye jaxase ay ñoñam ci seen biir. Dakar, Diouf Sarr fayu ci kaw Amadou Ba. Grand Yoff, Cheikh Bakhoum jiite ko. Adama Faye ñu daal di koy tegee nële ne ko demal toog. Aliou Sall ak Abdoulaye Timbo ñu def leen ay tête de liste. Talla Sylla ñu écarté ko ca Thiès, donte moom Talla transhumé na dem ci président Macky Sall, nee nañ ko yow it demal nga toog. Abdou Mbow it gannaaw la mu def lépp teg nañ ko ca Fatick. Macky Sall daal di xool Matar Ba ak Cheikh Kanté ne leen yéen a ma doy. Sindia ak Diass, maire socialiste yi nga xam ne kenn bëggul ci ñoom dara, président Macky Sall dajaat leen fa. Waa xanaa du kii mooy ruube? L'évidence yéene kaay ne Macky Sall kay ruubewul, dañoo xamut lu mu bëgg. Moo tax it ay liste parallèle deesu ko dàq ci élection locale yii ñu jëm ci biir nag parti présidentiel bi. Critique yéene kaay ne Macky day ku ko ci defit ma nga lay xaar, ndax jàpp na ni képp koo xam ne yaa ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, Macky tabb ña nga xam ne ñoo war a dem ci élection locale yi, nga teggi tab bi Macky Sall bee bu def sa liste parallèle, déggaloo Macky Sall te ñàkk nga jëfee li parti bi nangu. Kon nag ay daan mënta ñàkk tegu sa kaw. Macky Sall moo ko xamle. Moom Macky Sall moomee, 24 heures yéene kaay jébbal ma ay kàddu Guy Marius Sagna yu mu teg ci deram. Moom leader bu FRAPP ne Macky Sall ab danger la ci réewum Sénégal, nan ci artu wax ci balaa moo wees. Dakar Times daal di may xamal ne waxtu woowu suñu ndaw moom ñàkku yaakaar tax na ña ngay dem immigré ji ca bitim réew. Immigration gi tar na lool ci ñoom. Gars yi daal daanaka jaxannama lañ fay daal di dund. Waxtu woowu L'Enquête quotidien ne la ñu war a wax te wax ci dëgg-dëgg te mu war a nekk débat ci réew mi moom moo di nag sénégalais tàmminuk lekkinam. Loolee mën na ko andil jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ak yeneen. Ab danger daal la ñu nekk. Xëy ndekkee mburu, añee ceeb, reere soos, mu nekkub débat des na ko soppeem déet. Ñu yendoog jàmm te bu leen fàtte ni coronavirus ba tey mi ngi ci réew mi. Nañu jëfandikoo gel yi, gànnaayoo masque yi te di respecter distance 1 mètre yi.